Nga juddu ñu tudde Falilu doy na tegtal samaana am tur wi xam le na boo di mbir ma. Nga juddu ñu tudde Falilu doy na tegtal samaana am tur wi xam le na boo di mbir ma. Dama xamul woon fu may xuusee ci ak dex ginnaaw si ak Bamba yow nga.
Bismillah, asalaamualeykum. Maa ngi nuyu bokk yëpp, di leen ziyaara, di leen balu aq, di leen ndokkeel ci weeru rajab bu tedd bi, ci guddik alxames gii nga xam ne ci la guddik màggalu soxna su tedd si di tàmbali. Sunu maam, sunu sang, soxna Mariama Busa, sayidatuna Mariama jaaratullahi. Ma di ci tënk kàddu yu gàtt yu ànd ak laa biire. Soxna soosi di soxna Mariama Buso, waajuram di soxna Aïsatu Mbakke, ñu gën koo xam ci soxna Asta Waalo. Soxna Asta Waalo moomu Ahmadu soxna Buso jur ko, ma aram jur ko, maam ma aram mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, mu jur Ahmadu soxna Buso, mu jur maam Asta Waalo, mu jur maam Jaara. Ngeen ko gën koo xamit ci wetu waajuram bu góor Muhammad Buso, moom soxna Jaara bokk ak Sëriñ Buso be lépp. Boo toppee wetu Buso be gi da ngay dem ba ci Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani yi mooy maamam, nga wéy dem ba ci Sayidina al Hasan, ba ci Sayidatuna Fatima Zahra, ba ci sallallahu alayhi wa sallam. Mu dund dund bu gàtt waaye dund gu am njariñ, 33 at yoo xam ne ci la jàng alquran, te njàng ma génnul waajuram bu jigéen soxna Aïssa moom yi soxna Asta Waalo moo ko jàngal ba mu wattu ko wattu gu wér a wér, bind ay kaamil yu bari, mu tafsiral ko ko, jàngal ko xam-xam yi war a jàng yépp ba mu doon kaang doon fóore. Mboolem xam-xam yi ñuy jàng ci réew mii lépp soxna Asta Waalo moo ko firil téere yépp, jàngal ko xeeti liggéey yépp it ba man ko, jàngal ko jikko yu rafet yépp ci xeeti waxiin ak i defiin, xamal ko luy lu baax ak nuñ koy sàkkoo ak nuñ koy wute. Mu door a dem ci néegam ba fekki sëriñam ba, laxasaayu nag di ko liggéeyal guddi ak bëccëg, di ko liggéeyal ci ku ne te du ca xool dara, di ko liggéeyal ci lu ne, di ci wut jëmmam ja rek, di ko liggéeyal it fu ne. Looloo waral mu nekkoon ak moom Mbàkke Bawol, nekkoon ak moom Xuru Mbàkke, ba jóge fa dem ci liggéey boobee nga xam ne kilifa yi diine yépp fa demoon ca Ñooro, ànd ak kilifaam nga sëñ Mor Mbàkke, sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, nekk fa diir bu gàtt nag. Bi muy jóge Xuru Mbàkke boo fekk ne sëriñ bi tàmbali na jàng, waaye sëriñ bi demut ca jamono jooja. Gannaaw bi la door a ànd ak ni maamam sëñ Tafsir Mbàkke Ndumbe dem Poroxaan. Waaye ba sëriñ bi jóge Poroxaan, ba soxna si jóge Poroxaan ànd ak sëñ Mor, booba 9 at ci la fekk sëñ mi ngi ci toll ci digg jàng, demut ca yooyu jamono. Waaye diir bu gàtt la am ak soxna si Xuru Mbàkke, fekkaat ko Poroxaan it diir bu gàtt, ndax Poroxaan lam fa am lépp ëpp 3 at, diir bu gàtt la fa am. Waaye boole liggéey guddeeg bëccëg, liggéeyal ñëpp, di wut ngërëmul ñëpp, yenul ñëpp lépp, looloo ko may coonob yaram boo xam ne mënta ànd ak gudd fan ci zahir, moo ko indi ay tawat yu bari. Bu masaa tawat it du ko yàqal ab liggéeyam, du ko yàqal ak jaamu yàllam, da koy yanu rek ànd ak moom tey def la mu war a def ba yaram bi moom mënta dékku loolu. Loolu waral mu wàccub liggéey ci at yu néew, ci 33 at. Waaye li mu war a liggéeyal kilifaam ga lépp mu def ko, ba ñam bokk loon kilifa ga ñëpp ci ay bokkam di ay jigéen, kenn ku ne na ko sëriñ ba gërëme na nga ko gërëme, seere loo ko bokk yépp, waaye seere loo ko sa borom bi taxoon mu di la liggéeyal. Ah, soxna si nag dañoo war roy ci moom yu baree bari, nangoo jaamu yàlla tey ndaw, Nangoo liggéey te Yàlla rek tax tey ndaw, dëddu àdduna tey ndaw. Ko am 33 at, àdduna dëgmal la nga sànni ko fële wuti sa borom. Lu mat a bàyyi xel la, lu mat a roy la ci soxna su tedd suuf si. Soxna si nag siyaare ko am na njariñ lool, waaye roy ci ay jikkoom moo ëpp njariñ siyaare gi sax booy seet. Siyaare ko nag dana tax nga fàttaliku ko, xoolaat ay jaar-jaaram, roy ci ay meloom, roy jaamu Yàlla ga, roy jikko yu rafet ya, roy bëgg ga lu baax, roy nam jàppe woon kilifaam ga, roy nam jàppe woon ñam bokkaloon kilifaam ga. Yooyu yi lu am solo la ci siyaare soxna si, di ko fàttaliku ak di ko bàyyi xel. Ni ñu koy ñaanale nag, maa ngi ko jëlee sëñ Ibrahima Bousso, mu jële ko Seex Abdul Qadir. Bu fekkee yaatu ga may na la ko, demal ci wetu penku. Bu dee bis bu xat bii nag noo ko mënee baax na, waaye sëñ Abdul Xaadir dana sëñ Ibrahima Bousso da ngay toog ci wetu penku jàkkaarloog moom, jàng ñetti fatiha, ñetti ayatul kursi yi, sóoratu Yaasin bam jeex, tekki sóoratul ixlaas 13. Ma baamu ko: ñetti fatiha, ñetti ayatul kursi yi, sóoratu Yaasin bam jeex, nga teg ci fukki lixlaas ak ñett, jox ko ko addiya. Loolu yi la ma sëriñ Ibrahima bu sa waxoon. Gannaaw bi doomam ne ma sëñ Abdou Xaadir waxaat na ko ne ko nañ ciy teg ik fini, xasida ak ik fini. Kon ndigal a ngoog lu yeesaat ci sama nopp ne sëñ Abdou Xaadir yëkkati xasida ga jox baayam ne ko ku def loolu dañ ci teg xasida gi jàngal ko ko. Kon nag na taalibe yëpp yóbbaloo lii, ku mën a jàng leneen loo ca dolli it baax na, lu baax du doy, waaye lii ku ca yem it baax na. Waaye ndigal a ngoog lu jóge ci doomi sëñ Tuubaa: ñetti faatiha, ñetti ayatul kursi, suratu Yaasin ba mu jeex, teg ca fukki lixlaas ak ñett, tëje ko su ikfini, xasida ikfini. Teewul nag leneen lu baax loo def baax na. Bu fekkee jamono jo yaatu na, nga dem ci wetu ca ndeyjoor ga tolloog bopp bi, jublu penku, ñaan sa borom li nga soxla lépp gannaaw boo ko joxe addiya, def tawassul ci jëmmam, ñaan sa borom mu may la li ngay laaj ngir jëmmi soxna Jaara, ñaan ko jaare ko ci moom. Loolu mooy lu gàtt lu ma bëggoon a jariñ bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp ci soxna su tedd si nga xam ne defal nañu loo xam ne mënuñu koo fay, ndax moo nu andil ki ñuy xettali tey ak ëllëg, muy Cheikhu Ahmadul Xadim. Noo ngi sant ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci guddi gi ak ci màggal gi, di ñaan ñëpp dem ak jàmm, dikk ak jàmm, te luñ fa jaamu Yàlla nangul na ko, luñ fa liggéeyal Serigne Touba it Serigne Touba nangul na ko ci daraje soxna Jaara. Jërë ngeen jëf. Kullu aamin wa antum bi xayr.
Nga juddu ñu tudde Falilu doy na tegtal, samaana am tur wi xam le na boo di mbir ma. Nga juddu ñu tudde Falilu doy na tegtal, samaana am tur wi xam le na boo di mbir ma. Dama xamul woon fu may xuuseeti ak dex ginnaaw si ak Bamba, yow nga ni tay wër ma. Dama amee raggi xol, amee raggi baatin.